Cant ak gërmande ñeel na leen, su ko defee ñuy jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci biir kër gi Jamono TV. Bu ko defee ñu jukki élection yi nam fa doon tëddee, maanaam daal jogante falum njiitali réew ci ñeenteeli fan ci weerum décembre atum 2021. Ginnaaw gis nañ ne moom Adama Barrow jëlaan na ndam li fii ci mim réew, wala tabaan neen ko mu am ñaareeli mandat. Xibaar bu ñu mel fës na ci Standard Newspaper, nis gis des nañ ko yaatal, dana ñëw ci biir xibaar yi. Ginnaaw nag moom Adama Barrow ba ko IEC dëggale ne moo am ndam ba noppi, am na ñenn ci ñu nekk ci kujje gi, ku ci mel ne ki nga xam ne mooy Mama Kandeh, naka noonu ki nga xam ne mooy uyoo ci jiital United Democratic Party di Ousainou Darboe. Ñoom nag d'accorduñ ci mbir yi nag naka la fa tëddee. Essa Mbye Faal tamit ca njëlbeen moom it d'accordu toon, waaye nag mujj gi deltu na ci ginnaaw. Xibaar bu ñu mel fës nañ ci kayitu yëglekaay yi, nis gis des nañ ko yaatal, dana ñëw ci biir xibaar yi. Niki démb am na ab yëngu-yëngal boo xam ne nemmeeku nañ ko fii ci même réew. Yëngu-yëngu boobu sax la ko sabab lu xoon mooy ñenn ci sabab United Democratic Party ñoo demoon foofu ca Pipeline di dëkk Ousainou Darboe pour doon amal akom doxam ñaxtu. Lu ko waral mooy d'accord ci njuréef li nga xam ne mu nga tukkee ko ca IEC. Kon mbokk yi, yii la ak yeneen i xibaar bu ngeen taaxeelu tuuti, bu bàkk bi daanoo mu tabal ñu ci yaatal gi ak firin fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru Jamono, bàkk ba jib na fii ci Jamono TV. Tey méngoog juróom-ñaareeli fan ci weerum décembre wi ñu nekk atum 2021, tombeel talaata. Comme na ma ko jëkkoon ca njëlbéen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaay atum xibaar yi di loo xam ne tey jii kayit yëglekaay fasal nañ ko ci la tukkee ko ci jongante ba falum njiiti réew mu bees, ginnaaw ci ñeenteeli fan ci weerum décembre wi ñu nekk atum 2021. Askanu Gambie ci leen génnoon jëmali barabi sànneekaay karta yi pour tabbu njiit moo xam ne moo war a yilif réew mi ci juróomi at yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Ginnaaw Independent Electoral Commission mooy IEC, di kër gi nga xam ne ñoom leen dénk ñuy seetu lépp loo xam ne aju na ci wàllum sànni mi carte fii ci même réew, dal di leen dëggal ne président Adama Barrow wala NPP, ki nga xam ne moo ko taxawal mooy Adama Barrow, am na lu tolloog ci 457,000, naka noonu 500 bu toftal 19 ci carte la, mooy 457,519 ci votes la am fii ci même réew. Bu dee ki nga xam ne mooy Ousainou Darboe la, am na 200,000, naka noonu 38,200 bu tegal 53 moom la am ci carte. Ousainou Darboe moo lee moo taxawal parti bu uyoo ci United Democratic Party, UDP mooy dakkantal ba. Keneen ko ci toftal mooy Mama Kandeh. Mama Kandeh moomu jàppale ne moo taxawal parti bi la di uyoo ci GDC, mooy Gambia Democratic Congress. Moom am na lu tolloog ci 100,000 juróom bu toftal juróom juróom-ñeent wala 900 bu toftal ñaar ci xob moom la am fii ci mim réew. Naka noonu keneen ki nga xam ne moo ci toftal mooy uyoo ci Khalifa Ababacar Sallah. Moom Khalifa moomu moo taxawal parti Doy. Moom nag am na lu tolloo ci 32,435, mooy 32,400 bu tegal 35 ci xob. Naka noonu keneen ko ci toftal mooy Essa Mbye Faal. Essa nekkoon independent candidate, moom nag am na lu tolloo ci 17,200 bu toftal juróom benn ci xob moom la am ci karta yi. Naka noonu keneen ki nga xam ne moo ci topp mooy Ibrahima, mooy ki nga xam ne mooy Abdoulaye Jammeh, National Unity Party, parti boobu la taxawal, NUP mooy dàkkantal ba. Moom nag am na lu tolloo ci 8,200 bu tegal 52 ci karta moom la am fii ci même réew. Ginnaaw nag lii ko ko dëggal mooy Alieu Momar Njie mi nga xam ne moo nekk chairman bu IEC, maanaam daal moom leen dénk kuréel bi nga xam ne ñooy seetu lu aju ci wàllu mbiram sànni carte yi fii ci même réew. Ginnaaw nag dëggal na ne juróomi at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, Adama Barrow moo ko jiitee. Ginnaaw nag 457,500 bu tegal 18 ci karta moom la am, te nag moo am raw gàddu gi, maanaam daal moo am akum ngañ ma ci juróomi yi nga xam ne daal nekkoon nañ ay wujjeem doon xëcc ba falu njiitali réew. Comme Na ko yéenekaay bi xëyee fasal xibaar bu ñu mel, Standard ñoo ko xamle. Bu ñu bàyyi ko ci boobule xibaar ci li nga xam ne moo jugee ko ci IEC ci wàllum njiitali réew mu bees fii ci réewum Gambie, ñu xusaat ci leneen. Ginnaaw nag IEC benn doon biral seen risol yi boobu sax ndar keppalaguñ, waaye nag kujje gi ñenn ci ñoom ku ci mel ni ki nga xam ne mooy Ousainou Darboe, njiitalu United Democratic Party, Mama Kandeh, njiitalu GDC, Essa Mbye Faal, ñoom nag den oote woon ak ndaje dal di reject, maanaam daal daxalu njuréef li nga xam ne mu nga tukkee ko ci IEC. Ginnaaw sax Ousainou Darboe moom ci boppam moo doon liir bataaxal bi. Ginnaaw nag la mu fësal, mu ne nag ñoom den seetlu ne élection yi IEC compte gi am na ab yéex-yéex ba ca am. Te Ousainou sax booy dafa xayma ne booy xool réew mi lu ñu ci register, maanaam daal ñu ci bindu, xayma gi boo koy xayma ci lam tolloot lu tolloog ci 900,000. Mu ne nag laaj ba mu sampu lan moo tax IEC di yéexal mbir ya, mu ne nag lii am na nag lay ñuul ca sommi. Naka noonu am na leneen loo xam ne daf ko seetlu ci wàllum diirub élection bi, mooy nag seen agent yi. Agent boo ko déggee mooy am na ñenn ñoo xam ne ñoo leen toggal ci gox yi fasanti koy nekk fii ci réewum Gambie. Ñoom sax nag den biral seen ab kàddu ne seen ka maanaam bañ sànnee karta ba noppi, barab yi nga xam daal fa leen koo sànnee IEC nangu ñuy fasal loolu ci public bi, maanaam daal biral ko wax ko askan wi ba li waral na moom Ousainou Darboe naka noonu Mama Kandeh GDC, Essa Mbye Faal, ñoom nag den àddune mbir yi nag dañ koy kalaame yóbbu ko fa mbaxane nekkee benn. Ginnaaw nag dañ jàpp ne yëfi élection yi maanaam daal sànni bi carte gi IEC nag tëddeewuñ ci njaaxaanaay ba yëfi njuuj njaaj tabbu na ca mbir ya. Waaye dafa mel ni Essa Mbye Faal moom mi nga xam ne daal gisoon nañ ko mu demoon foofu ci diwaanu kër Ousainou Darboe ci dimanche bi nga xam ne moom la ñuy weesu, moom Essa Mbye Faal génne na njiitalu Sobeya génnaat na àdduna moom lam waxoon ne d'accord ci élection yi loolu deltu na ci ginnaaw. Bu ma sukkandikoo ci bataaxal bi nga xam ne Sobeya ña ngi koo xaatim, maanaam daal moom Essa kuréel boobu moo ko taxawal fii ci mim réew. Naam sax dafa jàpp ne ngir jàmm ak réew mi moom nag dina def kem tolluwaay kattan pour nangu njuréef yi nga xam ne moo tukkee ko ci IEC. Te nag moom Essa Mbye Faal sax dafa àdduna moom du nangu benn yoon ñu koy joxoñ baaraamu tuumaal, di ko wax ne ko moom niti finna la wala nitam yu mu àndal ay niti finna leen. Mu ne loolu ñoom xalaatuñ ko sax di ko def fii ci mim réew. Moo sabablu moom jokkoon ak Adama Barrow dal di ko kool, dal di ko ndokkel ci ndam li nga xam ne am na ko ba noppi moom Essa Mbye Faal. Pour ngeen dégg ci ne moom Essa ci njëlbeen lam waxoon génne na ci baset wàcc yi, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy audio ci Standard Newspaper ñoo xaatim boobule xibaar. Bu ñu bàyyi ko ci xibaar boobu ba tey ci wàllum élection yi la ñu des, moom ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sallah. Khalifa tamit woote woon na ab press conference, maanaam daal ab jono boo xam ne mu ngi ko doon jono taskatu xibaar yi. Jono boobu sax la doon sabab ba pour wax moom ëllëgi Khalifa Sallah, ndaxte nag moom Khalifa jamono bi dafa àddu ci ay kaddu ne ginnaaw ñoom seen agent yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo leen toggal ci gox yi fasante koy nekk fii ci même réew, amul benn ñaxtu boo xam ne tukki ko na ci ñoom ci loo xam ne daal dafa aju ci wàllu mbiram sànni carte gi. Mu ne nag lii waral na ñoom din am benn firnde boo xam ne firnde boobu dees nañ ca mën a sukkandiku pour yóbbu mbir ya ci Supreme Court bi, maanaam daal fi nga xam ne mooy këru àttekaay bu gën a màgg ci réew mi wengal képp. Naam sax ki nga xam daal mooy Khalifa Sallah dafa biral ci ay kàddoom ne moom nag ab yéene ba mu amoon mooy suqali réew mi, génne réew mi ci wàllum ndóol. Waaye nag dafa mooy ne askani réewam Gambie ñoo tànn ka leen doy ne kooku moo war a yilif réewam Gambie. Te nag Khalifa Ababacar Sallah dafa biral ci ay kàddoom ne daanaka nag moom waar wu mu doon bay ndar keppal na ko ba pare ci wàllum politique. Ngeen digg ci ne moom Khalifa Ababacar Sallah dootul samp ab ndëndam benn yoon pour yutu boppam xilaaf ak réewam Gambie. Ginnaaw nag bii moo nekkoon njëlbéen mujjanteelu yoonam pour nag moo amoon yéene pour yutu boppam xilaafa gi. Ginnaaw nag doy ñoom nag amuñ ndam ci sànni carte yi fii ci réewam Gambie, ba li waral na Khalifa Sallah la mbiral ne mbir nag dañ ko yóbbu fenn pour nag di ko kalaame, ndaxte nag amuñ fenn benn wéeruwaay boo xam ne moom la ñu mën a sukkandiku ca mbir ya, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal mooy uyo ci Standard Newspaper. Beneen xibaar boo xam ne moom la ñuy seeti ci wàllum réew mi ci xibaar yi mooy ci wàllum observers. Observers yi boo ko déggee mooy ñoo xam ne ñu ngi woon fii ci même réew doon saytu lépp loo xam ne aju na ci wàllum sànni may karta gi. Booy xool kuréel ba ci njëkk mooy African Union, ECOWAS, Commonwealth, naka noonu Ak kuréel bi la di uyoo ci ITSA, ñoom na ñu ngi woon fii ci même réew doon saytu wàllum sànnim carte yi. Obasanjo nekkoon former président bu réewu Nigeria. Obasanjo moomu sax daal dina dëggal ne sànni carte yi amul benn njuuj njaaj wala tappale boo xam ne daal ñoo ngi ko ci nemeeku. Te nag dafa dëggal ne mbir yëpp jaar na ci yoon wu coowaral, comme nag na ko Obasanjo daal di wéralee, ginnaaw bokk na ci ñoo xam ne ñu ngi woon fii ci même réew doon seetu lépp loo xam ne daal aju na ci wàllum sànnim carte yi. Naka noonu ECOWAS, kii di waa ji la di uyoo ci Ernest Bai Koroma, nekkoon former président bu réew Sierra Leone, moom it dëggal na ne sànni carte yi da ak def nañ ko ci jàmm, te nag moom it biral na ne démocratie mu ngi dund bu baax a baax fii ci réewum Gambie, te nag jàpp ne ne amul benn njuuj njaaj boo xam ne daal ñu ngi ko ci nemmeeku, te nag soññi na askanu Gambie pour ñu gën a continuer jàmm ak dal gi fii ci même réew. AU ñoom it tamit seetlu nañ ne élection yi lañ ci nemmeeku mooy nag jàmm ak dal ak mbir yoo xam ne daal yëpp jaar na ci yoon wu coowaral. Naka noonu ITSA ab kuréel la boo xam ne former président bu Ghana di John Mahama moo leen teewaloon fii ci même réew. Mahama moom it lam gaara ci ay kaddum ne nag observe bi nga xam ne daf na ko, maanaam daal seetlu bi nga xam ne daf na ko ci diiru sànni carte yi fii ci même réew, dafa ma ne nag amul benn tappale boo xam ne nemmeeku nañ ko ci, comme na ko yéenekaay bi xëyee fësal, mooy uyoo ci Standard Newspaper. EU mooy European Union, mbootaay gu nekkee ca Tugal, ñoom it ñu ngi woon fii ci même réew doon saytu lépp loo xam daal aju na ci wàllum sànnim carte gi. Waaye nag dafa ma ne nag dëggal na ne mbir yooyu noonu, wala EU dëggal na ne mbir yi amul benn tappale boo xam ne ña ngi ko ci nemmeeku, comme na ko Standard fësale. Waaye ñenn ñoo xam ne àdduna ne mbir yi nag am na tappale mooy UDP. UDP nag ginnaaw nag seen soppe yi ndiki démb, ñenn ci ñoom ñoo fi woon dem foofu ca Pipeline doon daf doxam ñaxtu. Doxam ñaxtu buy sax la ko waral mooy ne dañ jàpp ne Baba Ousainou Darboe moom nag moo war a yilif ba xilaaf ak mim réew. Dañ jàpp ne tamit IEC dañ tabal yëfi tappale ci wàllum diiru sànni carte gi, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy audio ci Standard Newspaper. Ginnaaw nag loolu ba mu xawee, mujj gi nag ñoom dañ doon àddune foog nag IEC doxal mbir yi ci yoon. Mujj gi nag Ousainou Darboe ci la génn wax ak ñoom pour nag ñu bàyyi mbedd yi nga xam ne daal ñu ngi koy dox, dem toog seen biir kër yi. Ndax nag Ousainou mu ne nag moom santul kenn koo xam ne daal soppe UDP nga pour nga génn ci mbedd mi di amal akum doxam ñaxtu, ndax daf leen wax ne moom am na loo xam ne daf ko seetlu ci élection bi, te nag dina ko kalaamee fa mbaxana nekkee benn, waaye duggut benn soppeem muy nekk ci mbedd mi di tànqal doomu aadama yi, te nag ñaax leen ñu dem dëddu seen biir kër yi. Naka noonu loolu sax ba mu xawee, gis na nag IGP, maanaam daal ñi nga xam ne daal ñooy seetu wàllum buntu kaaraange mim réew, am na ay tear gas, maanaam daal am na ay ndox yoo xam ne ñu ngi ko doon wasaare, ñu doon ko sànni ñi nga xam ne daal ñoo nekkoon soppe UDP doon yëngatu ci wàllum doxam ñaxtu fii ci même réew. Ginnaaw nag foofu ca Pipeline ak Brikama ñu ngi leen fa gisoon, waaye Ousainou Darboe dafa àdduna moom jàmm ak réew mi la ko yitteel la, te nag soññi na ñi nga xam ne daal ñooy ay soppeem pour ñu moytandiku ci lépp loo xam ne des na yee akum fitna fii ci même réew, comme na ko Standard Newspaper xëyee fasal. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci li fa jot a rusee ci xibaar. Ñu jaajëfal leen ci kóolute bi ak safo bi nga xam ne saa su nekk yéen ñu koy àndal fii ci Jamono TV. Kon lu nuyoo tàggoo, tàggatoo jot na ci bile jotaayam atum xibaar. Kon ñu ngi ñaanal ña feebar tëdd l'hôpital, yal na leen Yàlla saafara ci anam ak wér, ña caabi féete ginnaaw, yal na leen fa Yàlla génne. Kon mbokk yi, Yàlla am na jàmm, comme jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee dal di ko yendoo, yeneen ko fanaan. Jërë ngeen jëf, wasalaam, yendoog jàmm.